Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi ngir suñu dugalee vidéo yi da ngeen mën di ko jot en direct. Di wax nag gars yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si yoonu Ila Touba bi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen màggalu jàmm, ngeen dem ci jàmm, dëkk si jàmm. Lépp luñ fa ñaan rek, Yàlla na ko suñu borom bi nangu bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di barke borom màggal gi. Di wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi di 23 ou 29 août 2024, waaye di 18 ou 24 safar 1446. Ñu ngi salaatu 5 heures 42 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 5 heures 57 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 33. Geewe ñu ngi koy julli 20 heures 33. Di wax yeneen heures yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen régions yi, ku ci mel ni Thiès yaa ngi def moins de une minute, Saint-Louis yaa ngi def moins de 3 minutes, Louga yaa ngi def moins de 3 minutes, Diourbel yaa ngi def moins de 5 minutes, Fatick yaa ngi def moins de 6 minutes, Kaolack yaa ngi def moins de 6 minutes, Ziguinchor yaa ngi def moins de 7 minutes, Kolda yaa ngi def moins de 12 minutes, Matam yaa ngi def moins de 15 minutes, Tamba yaa ngi def moins de 15 minutes. Moyenne yi su leen ko déggee moo nekk waxtu yi nga xam ne moo aju ci diggante suba si ak fajar si ak timis beeg geewe bi. Kon yoo xam loolu la leen indi leen ci heure de prière. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci chaîne bi te bës cloche de notification yi.